Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Ibnu Mas'ud, yal na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne ki nga xam ne jàng na aw araf ci téereb Yàlla bi, jublu ci alxuraan, kooku dana am jëf ju baax, te jenn jëf ju baax ju ne dañ koy ful ba muy 10, am dañ koy multiplier par 10. Daan ne waxuma ne alif laam miim araf la, waaye alif rek araf la, laam di araf, miim di araf. Nga xam ne boo nee alif laam miim, yow am nga 30 tuyaaba, maanaam am nga 30 points. Loolu Tirmizi yi moo ko indi, sunu nañ mu ci tolloo limu 2910. D'après Ibn Mas'ud, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: celui qui lit une lettre du livre d'Allah a pour cela une bonne action, et la bonne action compte 10 fois. Je ne dis pas que Alif Lam Mim est une lettre, mais Alif est une lettre, Lam est une lettre et Mim est une lettre. Rapporté par Tirmizi dans ses sunan numéro 2910. Xadis la bu am solo di wax alxuraan ak dayo bi mu am. Nga xam te ne araf boo ci jàng, maanaam lettre boo ci jàng, am nga 10 points. Loolu lu rëy la. Kon ñi nga xam dañuy jàng alxuraan ay isib, loolu tawfeex la. Ñi koy wàcc nag, loolu tam tawfeex ju rëy la. Alxuraan diisaay bi masalan buñ ko doon misaal, dañuy ñëw rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom. Seydina Omar ridwanullah alayhi, am yàlla na Yàlla gërëm ko, dafa daan déglu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am bis muy déglu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan yi muy wax. Bi mu koy déglu ba ci yàgg rek, wax ji yéem ko lool, mu ne lii daal waxi waykat la, kuy way daal mooy waxee nii. Fekk na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàng suratul Xaq. Bi muy wax loolu, fekk yonente bi tolloog wa ma huwa bi xawli shaaxirin xalilan ma tuminuun. Waaw, yonente bi ne ko lii du waxi aw waykat, yéen maanaam seenu ngëm daa tuuti, maanaam daanaka ngëma leen dara. Ni mu ko tontoo ci xel mi, ndax moom li mu doon wax ci xel mi la ko doon wax moom Seydina Omar, mu ne kon kii de day njabar, maanaam kii waxi koy njabar la. Yonente bi tekki ne ko wala bi xawli kaahinin xalilan ma tazakkaruun, maanaam lii wax ji du ay waxi njabar. Ne ko tanzilun min rabbil alamin, lii ci maanaam ci borom bindee fi la jógee, muy Allah Yàlla. Kon alxuraan day lu yéeme. Ba ci yéefari Màkka yi mag yi, maanaam ay Abu Lahab ak ñooñu, dañ daan dajaloo di aaye ku déglu yonente bi, ndax xam nañ wax ji jeexit ji mu am ci nit ñi. Ñoom ñi koy aaye dañuy def guddi gi ñu dem di ko teewlu, kii taxaw ci koñ bi, kii taxaw ci koñ bi, kii taxaw ci koñ bi, ñuy déglu ñu wax ji ndax yéeme gum yéeme. Ba yonente bi ni muy noppee ci naafile yi, ñoom ñuy ñibbi ci guddi gi. Muy ñibbi nag ñu daje, ñu ne ah, ñun nag bu fekkee ñooy aaye moom ku déglu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ñun waruñu koo déglu. Daal ni nag loolu bu mu amati. Sa ëllëg sa ñoom ñëpp ñu ñëwaat tàmbaliwaat, kenn ku ne nekkaat ci koñ, ñu koy déglu ba fajar jotaat, ñu waxaat la ñu waxoon, daal ne ah, lii nag moom ëpp na nag, fi ne moom maanaam buñ defati lii mukk. Waaye def nañ ko ñetti yoon door koo bàyyi. Loolu li muy tegtale mooy wax ji moo kawe. Gaa yu baax yi fi nekkoon daanaka ci leen yar seenu njaboot. Sëñ Tuubaa ko mel ni moom da cee joxe ndigal sax ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xatrusim. Bépp murid bu aju ci man bul xëyi bis ta jàngoo alxuraan. Am na sax foo xam ne dafa wax ne adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan mil aqsaab, maanaam na nga saxal di jàng alxuraan Bis bu ne donte ñetti isib la, ndax moom jamonoom ki gën a yaafus mooy jàng ndax ñetti isib moom wuteeg suñu jamono ji xam ne nit day xëy du xool sax kaamil. Yooyu yëpp nag buñ ko gisee dañu xam ne alxuraan dayoo baa tax ñi xam lu baax itam ñëpp tey tegtal seen njaboot ñu jëm ci lu baax, day bokk seeni priorité ñu jiital ko di leen ca teg. Wax na sax si Jazbul Xulub moom Sëñ Tuubaa ne bihi yuhibbuni kullu labib, képp ku amul xel boo may bëgg ci alxuraan ngay jaar. Waaw, yooyu am solo la nit ñi di ko xam, ndax bari na ñoo xam te ne dañuy dégg riir mi rek waaye duñ xam kilifa yi ci boppam liñ nekkoon. Jëlal leen nag ay njuumte yoo xam ne daanaka ci lañuy jaar sax di dal ci kilifa yi, te amaana kii da lay wone moom ñim doon womman ñëpp lu mu néew néew ku ci xëy di nga jàng ñetti isib ci alxuraan boole la nga ciy def ak la ngay def ak la ngay def. Képp koo xam ne tam yaa ngi topp xadis incha allah. Kon loolu alxuraan la woon ak kawe gi mu kawe. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi incha allah, boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français incha allahu taala da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.